Bokk ci candidat yi, moom loolu la woote. Moom jàpp na ne am na leneen lu ëpp solo lu bokkut ak li nga xam moom mooy ay dialogue jamono ji ñu toll. Nu ñu mën a fexe peut-être ba Sénégal mën a changer, defar réew mi nga xam moom mooy Sénégal, moom moo ëpp dialogue sens.
Waaw, loolu Khalifa, loolu moom la mooy dëgg. Tey moom kenn gënu ko doon sénégalais. Boubacar Camara mi ñu validé, kenn gënu ko doon sénégalais. Pape Djibril Fall mi ñu validé, kenn gënu ko doon sénégalais. Bassirou Diomaye Faye mi ñu validé, kenn gënu ko doon sénégalais. Docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ñu validé, kenn gënu ko doon sénégalais. Candidat spoliés yi, recalés yi, li ñuy fëgg ci taabal ji di ko réclamer, di ko laaj pour ñu reprendre processus électoral bi, ñoom est-ce que mënuñoo fëgg ci taabal ji ni Conseil constitutionnel mi amul, Conseil constitutionnel mi amee cëggal guyug validé wala invalidé, nga xam ne mooy yore kàddu gu mujj gi, mooy daganal candidature, mooy ñàkk daganal candidature, moo daganal suñu candidature, te lim ñu laajoon dañ ko matal. Kon lépp lu suñu charte réew laajoon matal nañ ko. Kon du ñu rëpp maam bras de fer boobu fan la ñu mën a yóbbu? Boobaa ñoom ñi ngi ci seen dëgg, parce que li charte réew mi laaj dañ koo matal, jaar fa ñu war a aw, ñu valider seen candidature, ñu war a dem ci ay élections. Yow nga ñëw jaar fa nga war a jaar, def la nga war a def lépp, ñëw Conseil constitutionnel càmbar ni la: ah, yow kat mataloo lii, manqué nga lii, lii écarté la. Yow kii da nga ko gën a doon sénégalais, ëppoo ko, ëppoo koy mbokk ci réew mi, gënoo ko judd ci réew mi, gënoo ko valable ci réew mi, ñu valider ko, mu financé xaalisam ak ñi mu àndal, dem fi mu war a dem lépp, seeti ñi mu war a seeti, ut programme, tëgg programme, war a dem battre campagne. Léegi bu ñu reprendre processus électoral bi, ñu demaat mu déposé waat, ñu recalé ko nag. Est-ce que du def comme yow? Bu defee comme yow, ñu valider la, invalider ko tey, moom ak ay moroom ñu def ko pour ni nañu annuler processus électoral boobu, fan la réew mi jëm? Su boobaa jurisprudence lay doon, parce que yéen da ngeen ko defoon, ñoom dañ koy def. Maam Khalifa, wax ji mooy li Serigne bu wax te candidat yu bari wax ko ci candidat validé yi, moo di ni ñoom proposé nañ sax ñenn ci ñoom date boo xam ne proposé nañ ko président de la République. Comme nag dinañ dem janoo ak moom, toog ak moom, maa ngi ñaan moom kilifa gi mu déglu leen, te comme ñoo war a dem ci ay élections. Majorité candidat validé yi, ñi ci ëpp ci ñoom, ndax am na ci ñoom, bul fàtte ni ba léegi nii déggoo ñu yëy yàbbi.
Waxuñu ba
ci candidat validé yi am na ci ñoo xamante ni nii. Candidat validé yoo xam ne ba tey li coow li di rëy rëy rëy, li dëkk bi di yëngu yëngu, déggoo leen ñu wax. Ñooñu nag, ndax bu campagne bi ubbee ba ñu war a dem ci ay élections, nan la ñuy wàccee ci làng gi, nan la ñuy jàkkaarloog sénégalais yi, lan la ñuy wax léegi ba xam loolu suñ kanam la. Mais nag ak lu mën a am, maam Khalifa, fi mu toll nii li ëpp solo mooy candidat validé yi, na leen président de la République déglu, parce que ñoom ñoo war a dem ci ay élections. Conseil constitutionnel bi ko delloowaat cëggal guy gi ni ko jàppal date, Conseil constitutionnel boobu moo validé seen candidature, maintenir 19 candidats yi ñu war a dem ci ay élections. Kon nag candidat yooyu li Serigne bu wax, soo xoolee ñi ëpp ci candidat yi noppee dem élection te pare pour dem ci élection yi, bëgg-bëgg boobu la ñu am. Am na ñoo xam ne nag kenn xamagul luy seen bëgg-bëgg parce que waxuñu est-ce que pare nañ.
Mais depuis la semaine dernière gis nañu aussi ay yenn ci médias yoo xam ne ñu ngi wax waxu tëggaat processus et autres, bay tudd candidats yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Amaana bu fekkee ñoom jàll nañ ci jàll boo xamante ni jàll bu jaar yoon la, bu ñu tëggaatee processus bi ñoom du leen sonal. Ndax loolu du doon risque ci 19 yi, ñenn ci 19 candidats yi nga xam ne ñoom ñoo dem?
Yow da lay leer ni maam Khalifa, tey bu ñu tëggaatoon processus électoral bi, est-ce que am na ci candidat yoo xam ni dinañ leen valider waat? Wax ji foofu lay nekk, parce que risque lay doon ci ñoom. Enjeu lay doon ci ñoom. Li ñu daj.
Te dañoo warul toll foofu sax nag quand même.
Non, dañ fa warul sax àgg ba fay toll. Li ñu daj, wër territoire Sénégal bi yépp, collecté ji parrainage, dem seeti seeni militants, waxtaan, def ay rencontre, lëlu, dem liggéey programme, déglu ji sénégalais yi seen jafe-jafe, waxtaan ci ak ñoom, échanger ci ak ñoom, ñëw càmbar ko, toog tëju ci ak ay borom xam-xam. Maam nga génn ci xaalis sax pour fay, pour tëgg programme, di voyage yi, di def ay rencontre, ay séminaire, ay lu mu ci mën di doon, nga wëlbati ko ñu reprendre processus électoral bi pour kii. Yow boo demaatee pour déposer waat, ñu invalider la nag, est-ce que ñi nga àndal dinañ ko nangu? Duñ ko nangu. Léegi nag reprendre boobu la ñu soxlawul, maam Khalifa, parce que lu ni kët lu ni jonn moo koy faj. Fii réew mi toll, daar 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 daar, jàpp élection, 19 candidats yi dem ci li nga xamante ni nii mooy élection présidentielle yi. Su ko defee, ki gañe gañe, ñu weesu ko, réew mi nekk ci jàmm. Lu may loolu di prôné naan ay nañu reprendre processus électoral bi, képp ku ko fiy wax dinañ la reeteet. Képp ku ko fiy wax dinañ la reeteet, parce que dama naan la yërëmoo askan wi, parce que date bi dafa am lu ci aju lu bari loo xam ni.
Moo mën a génne réew mi ci situation bii mu toll. Maam Khalifa, dem ci élection, dem ci mbaj gàcce bi, voté. Kii voté dina voté parce que man kontaan naa, xëy na ay la yéwén ci bilan bi fi président def, candidat bi mu tànn lay voté, am na ci droit. Kii voté dina voté parce que ah, ay la yéwén, man damaa am mbokk mu daw exilé wu génn réew mi, te kooku moo ma daan dimbali ci dépasse bi, kooku moo ma daan jëndal ordonnance, kooku moo yoroon suñu kër, daw na génn. Il fallait que ma bokk ci ñuy participer pour changement am, régime bi jóge fi, pour sama frère boobu daw ñëw. Ki ci aj ci date boobu ni dama bëgg sama frère bi ñu tëj kaso, muy détenu politique, ma dem voté ji massivement, ñaax sama kër, sama waa mbokk, samay mbokk, ñaax sama dëkkandoo, ñaax ñi nga xam ne ñooy askan wi ak samay am di jàmm, ñu dem voté ji pour ñu sanctionner régime bi fi nekk ak candidat bu ñu mën a tànn, ba indi changement ci biir réew mi, ba sama mbokk mi nekk en détention mën a génn. Dama ne Khalifa, képp ku fi reprendre loo processus électoral bi, dama ne yow ak sénégalais yi la, dinañ la reeteet ba askan wi yëpp xam ne yow Sénégal taxulaa jóg, sa bopp la tax a jóg. Dañoo bëgg a dem ci ay élection. Àdduna yemul tey, Sénégal jeexul tey. Nañu bàyyi candidat yi ñu validé, ñu dem ci processus bi, ñu continuer ko, président jàpp date, ñu dem ci élection yi. Candidat spoliés yi ak ku mu ci mën doon ak say rekaleek lu mu mën a doon.
Ñoom ñoo ko commencé en complicité avec certaines presses également. Ñoom it ñu ngay wax waxu tëggaat processus, kon du candidat spolié yi kese.
Ma ne fii ku lu aj ku la ajjee ko mën. Kuy teggee ay ci kuy tëru. Gis nga maam Khalifa, muy ñiy manigancé, muy presse bi ñuy jaarale, muy cible yi ñu am, nga xam ne tey dañuy bëgg presse wala organe wala lu mu mën a doon jàllale leen seen message pour ñu dévier opinion bi. Damay jàpp ni maam Khalifa, am na yeneen sénégalais yu toog xam li ñu xam, yëg li ñu yëg, tey di wax li nga xam ne mooy contrecarrer ñoom seen bëgg-bëgg boobu, parce que gënuñu leen a doon ay sénégalais. Loolu nag, muy presse, muy homme politique, muy koo mën a doon, damay jàpp ni bu dee da ngay dox loolu ak di ci xëy ak di ko prôné ak di manigancé ak di ci dox suba ngoon guddeeg bëccëg, damay jàpp ni bés a ngi ñëw léegi, ay waxtoo ci des, nga weeru ci digg pénc mi, ñu xam ne kat ay la yéwén, yow mi askan wi yitteelu la, réew mi yitteelu la, mais au contraire sa bopp, camp politique ak benn certaine minorité politiciens ñoo la yitteel. Ngir lan? Seen njëriñal bopp wala lu ngeen bëgg a protéger wala lu ngeen bëgg après di ko lijjanti. Loolu kese mooy seen soxla, mooy seen yitte. Mais au delà, su ngeen génnee discours yi ngeen di mëne, te mooy di wax ci turu askan wi, di joytul askan wi ci kaw, te au contraire ci suuf seen bopp kese leen yitteel, balaa yàgg léegi léegi nga weeru ci penc mi. Lu may loolu, képp ku taxaw di prôner li nga xam ne mooy reprendre processus électoral, dinañ la reeteet ba àddina yépp xam ne diw mii kat boppam a ko ñor, buggul Sénégal, yërëmul Sénégal, du démocrate, du patriote, parce que calendrier républicain bi, du moom kese mooy sénégalais, du moom kese moom war a bokk ci ñiy laaj pour jiite Sénégal. Gënul 14 millions yi wala 19 millions sénégalais yi nga xam ne tey ku ci matal li ñuy laaj am nga sañ-sañu dem laaj ni damay jiite. Léegi nag kooku da nga koo gën, kon nag du yow kese yaa war a am ambition pour jiite réew mi. Loolu nag maam Khalifa, li ñu soxla daar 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 daar, ñiy mën a mëne communication yooyu, ñiy manigancer discours yooyu, ñiy dox ci loolu, nañu dellu ginnaaw te xam ni.
On a compris le jeu.
Comprendre nañ leen ba pare. Léegi nag comme askan wi comprendre nañ leen, bu ñu nangu askan wi jéppi leen ba ëllëg du añ du reer, mais dafa mat a sédd, te ñoom dañoo am avenir ci réew mi, ëllëg war nañ fee mën a yootu leneen ak leneen, mais day fekk nag ñu rafetal seen tey, bàyyi xel askan wi tey, ngir tey jii kat mooy jur ëllëg. Ëllëg jooju nag tey nga koy waajal. Ku fi def lu weesu li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi, askan wi moo yaa ak ñoom la.
Juddu dee de dara jaru ko.
Am na ñoo xam ne juddooguñu sax dee. Am na ñoo xam ne politiquement juddooguñu sax dee, ndax xolal quartier sax gañee guñu ko maam Khalifa. Ñoom ñi jiite yenn mouvement yi ak yenn parti yi, commune mosuñu ko gañe. Dañuy bootu aale bannière, boot ay nit, ay nit bootu ci seen récépissé, dem élection gagné commune wala jàll ci doon député wala def leneen, mais ñoom du ñu ñemee dem ci ay élection ñoom kot. Léegi nag kàddu la ñuy mottalikoo ak ay plateau politique ak ay discours yoo xam ne nii dañuy wane ne askan wi la ñuy xeex, mais au contraire la ne ca ginnaaw dañ koy mottalikoo daraja, mais benn poids politique amuñu ko. Fi mu toll nii askan wi bëgg lenn kott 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 la, dem élection rek. Date bi rek.
Voilà.